Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit ñi, ñu ngi yëkkati nuyoo bi gën a barkeel ci nuyoo yi, muy kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di ko jëmale ci mboolem ñi nekk ci ron tànt bi ak ñi ñëw ak ñi amoon yéene ñëw te ñëwuñu. Ñooñ ñëpp lañuy nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, comme ni mbokk mi présenté thème bi, mu ngi aju ci xam-xam, xam-xamu diine, ay jubluwaayam ak ay tegginam. Ñu xam, mbokk yi, ne lii di xam-xamu diine dafa am tolluwaay bu rëy fi Yàlla. Tax na Yàlla subhaanahu wa taala def ko luy yombalal nit yoonu àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ilal janna. Ku suubu aw yoon di ci sàkku xam-xamu diine, nee na Yàlla yombalal la yoonu àjjana. Yàlla def xam-xamu diine muy loo xam ne du ko jox lu dul ku muy bëggal texe ak jàmm àdduna ak àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci yow ak mbaax akuk yiw, bëgg laa teral àdduna ak àllaaxira, dalay jox xam-xamu diine. Ci wone tolluwaayam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko ci ñaari mbir yi nga xam ne ñoom ñoo gën a yeyoo nit am ko ñu ñeeleen ci. Bari na lu bari lu ñu mën a ñeewe nit ci àdduna, waaye yonent bi nee na li gën a yey ñu yee ñee ci nit ci àdduna mooy alal ju mu jox nit mu koy def ci lu neex Yàlla. Ñaareel bi mooy xam-xamu diine bu mu jox nit mu koy jàngal nit ñi. Ci tolluwaayu xam-xamu diine ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mooy donoy yonent yi, li fi yonent yi bàyyi muy seenuk ndono mooy xam-xamu diine. Ñi ko amit ñoom ñoo fi taxawal yonent yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: innal ulamaa warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi. Mu ne: wa innal anbiyaa lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman wa innama warrasul ilm. Ñoom bàyyiwuñ fi alal, bàyyiwuñ fi oor ak wurus, waaye liñ fi bàyyi mooy xam-xamu diine. Yonent bi ne ku ko jël, ku ko Yàlla sédd, jox na la cër bu rëy. Ci wone ba tey tolluwaayu xam-xamu diine ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: fadlul aabidi, fadlul aalimi ala al aabid ka fadlil qamari ala saairil kawaakib. Mu ne ni boroom xam-xam gëne Ab jaamukatu Yàlla te mooy al aabid, nee na mu ngi mel ni weer wi gën a leere mboolem biddéew yi. Ci beneen riwaaya mu ne mu ngi mel ni man ni ma gëne julit bi gën a néew ngëm ci lislaam, man yonent bi ni ma ko gëne, noonu la boroom xam-xam gëne fa Yàlla ab aabid, te mooy jaamukatu Yàlla. Xadis bi nag xadis la bu ñuy wax pour wone ci tolluwaayu xam-xam, waaye laaj na ab dégg. Fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggu fee wax ku xam te jaamuwul Yàlla, ne kiy jaamu Yàlla te xamul moo ko gën. Yonent bi jubluwul lool. Li mu jublu mooy boroom xam-xam boo xam ne ci ay farataam la yem, bariwul ay xeeti naafila, du ku ñu mën a tudde aabid, nga xam ne foo ko gis mu ngi ci koor wala mu ngi ci julli guddi wala mu ngi ci ab jaamu Yàlla. Moom xam na, mais ci ay farataam la yem, bariwul ay naafila. Kooku nag la yonent bi ne boroom xam-xam boobu moo gën ki nga xam ne xam-xamam bariwul, amul xam-xam, waaye aabid la, ku taqoo ay jaamu Yàlla la, fu mu nekk mu ngi jaamu Yàlla. Yonent bi nee na boroom xam-xam bi nga xam ne moo yem ci ay farataam moo ko gën ci Yàlla, comme ni yonent bi gëne ki gën a néew ngëm Yàlla ci jullit ñi, ak comme ni weer wi gën a leere biddéew yi. Li waral loolu it lu leer la, mooy ab jaamukatu Yàlla boo xam ne aabid la, mbaaxam day xaw a yem ci moom. Waaye ki nga xam ne nag aalim la, mbaaxam du yem ci moom, day jàngal ñu baree baree bari. Ci beneen côté, ni boroom xam-xam bi di xamee pexey seytaane, di ko tekki, di ko dagg, di dagg buumi seytaane yi ak i mbaalam, aabid bi moom xamewu ko noonu. Ay mbir yu baree bari daal moo tax a jóg xadis bi, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu. Waaye liñ ci jublu woon mooy wone tolluwaayu xam-xamu diine. Xam-xam boobu nag fi ñuy jëkk a taxawe mooy lan? Bu ñu waxee xam-xamu diine mooy lan? Soga nag taxaw ci lan mooy ay jubluwaayam ak lan mooy ay tegginam. Mbokk jullit ñi, suñu waxee xam-xamu diine, liñ ci jublu mooy huwa al ilmu ilmul kitaabi wa sunna wa ma yutawassalu bihi ila maarifatihima. Xam-xamu diine mooy xam-xam xam alquraanu Yàlla bi mu wàcce, xamit sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy xam-xamu diine. Mu ne waaye nag dañ ciy boole mboolem xam-xam boo xam ne dinañ ko dimbandikoo pour mu yóbbuñu ci xam alquran ak sunna. Kon cosaanu xam-xamu diine mooy alquran ak sunna, waaye tam day dugalaale moom xam-xamu diine mboolem xam-xam bu ñuy dimbandikoo pour gën a saytu xam-xamu alquran ak sunna. Su ma joxe woon misaal ci loolu, damay wax ne dafa am xam-xam yoo xam ne xam-xamu diine la directement. Alxuraan ci boppam man koo jàng ak tafsir bi, xadiisu yonent bi, siira, fiq, li jiitu yëpp muy tawhid te mooy aqida. Yooyu la seen ay xam-xamu diine la directement. Am ay xam-xam yoo xam ne nag ay xam-xamu diine la indirectement, te mooy mboolem xam-xam bu ñuy soxla pour mu déggloo ñu alquran ak sunna. Lugal arabiya da ciy dugg. Bu ñu nee lugal arabiya, naxwu ak sarf Ak yi nga xam ne mënoo xam luga te xamoo ko da ciy dugg, ndax mënoo xam alquran ak sunna ni nga ko war a xame te saytuwoo langu arab. Xam-xamu usulul fiq dalay tax a dégg fiq, gën laa déggloo alquran. Mustalahul xadiis xam-xamu diine la, ndax dalay dimbali ci nga mën a ràññaatle xadiis bu wér ak bu wérul. Kon dafa am yoo xam ne xam-xamu diine la en direct, am yoo xam ne nag dañ koo soxla pour mu xamal ñu xam-xamu diine. Yooyu nag la al imaamu Shawkaani boole tudde ko ne mooy xam-xamu diine, te mooy alquran ak sunna ak mboolem xam-xam bu ñuy soxla pour mu déggloo ñu alquran ak sunna. Loolu ngay boole, moom la ñuy tuddee al ilmu shar'i, te mooy xam-xamu diine. Nañu xam ne nag mboolem tagg bu ñëw ci xam-xam, ñëw ci alquran ak sunna, doon ab tagg, doon tuyaaba, doon soññee ci xam-xam, nañu ko xam ne liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy xam-xamu sharia. Xam-xam boobu nag lan mooy ay jubluwaayam, lan mooy li ko tax a jóg, lan mooy li xam-xamu diine jóg pour yembal ko ci nit ki ak def ko fii ci àdduna bi. Loolu lañ wax ne mooy sunu waxtaanu tey. Loolu nag xam ko am na solo lool, mbokk jullit ñi. Xam jubluwaayu xam-xamu diine am na solo ci kiy jàng diine, am na solo ci kiy jàngale diine. Xam jubluwaayu xam-xamu diine dina dimbali kiy jàng xam-xam boobu pour mu sellal yéeneem, xam ne xam-xam bii muy jàng dafa laaj yéene bu sell. Xam jubluwaayu xam-xamu sharia dina tax ki koy jàng pare pour yulli def mboolem lu mu mën pour am ko, parce que loo gën a xam jubluwaayu xam-xamu diine, gën a xam seeraayam, gën a xam valeur am. Bu boobaa nag di nga gën a def ay effort pour xam ko. Xam jubluwaayu xam-xamu diine dinay dimbali ki koy jàngale ci sellal ab jàngaleem te Yàlla tax. Xam jubluwaayu xam-xamu diine dinay dimbali ki koy jàng ci mu bañ a jàng xam-xamu diine ngir leneen ak yeneeni mbir yoo xam ne taxul xam-xamu diine jóg. Waaye xam jubluwaayu xam-xamu diine dinay dimbali ki koy jàngale ci bu koy jàngale muy teewlu jubluwaay yooyu, moom ci boppam mu tënku ci, tënk ña muy jàngal ci jubluwaay boobu. Xam jubluwaayu xam-xamu diine danañuy teqaleel boroom xam-xam bu tënku ci jubluwaay yooyu, mu yell ci ñun ñu sàkku ci moom xam-xam, ak boroom xam-xam bu tënkuwul ci jubluwaay yooyu nga xam ne wàcc na ko, dinañ ko mën a teel a ràññee ba duñu fitnaal moom ci ni mu wàcc jubluwaay yooyu. Li ma bëgg a wax, kiy jàng su xamee jubluwaay yi day teel a xam ci kan la war a mën a jàngi xam-xam, parce que am na ñu xam xam-xamu diine tënku ci jubluwaayu xam-xamu diine, waaye am na ñu xam xam-xamu diine ba pare te tënkuwuñu ci jubluwaay yooyu. Bu ko defee kiy jàng sori leen. Bi ñuy mujjee ci njariñu xam jubluwaayu xam-xamu diine, te mooy thème bii ñuy waxtaane, bokk na ci li muy dimbali nit mooy mu teel a teqale, teel a différencier diggante xam-xamu àdduna ak xam-xamu diine. Ñoom ñaar bokkuñu. Doo ko xam nag lu dul nga xam lan mooy jubluwaayu xam-xamu diine ak yi ko tax a jóg, ci mu def ko ci nit ki ak def ko ci waa àdduna yépp. Loolu Ab tënk bu tënku la boo xam ne dañ ci doon taxaw rek pour ñu xam solo bi nekk ci waxtaan wu mel ni waxtaan wi. Mbokk jullit ñi, xam-xamu diine daa am ay jubluwaay yu mag, ay jubluwaay yu am njariñ yoo xam ne yemul ci defar jëmm ji kese, yemul ci defar àdduna kese, waaye jubluwaayi xam-xamu diine yépp soo ko boolee taxaw, soo leen boolee da ngay gis ne daa jóg pour defar àddunay nit ki, defar àllaaxiram. Ñu ànd kon bi iznillahi taala lim li ñu tënk ci jubluwaay yooyu pour ñu xam ne fi Yàlla teg xam-xamu diine ak tagg gi muy tagg boroom xam-xam yi, dinañ xam bu baax loolu ci kaw lan la tegu. Jubluwaay bi jëkk, mbokk jullit ñi, ci jubluwaayu xam-xamu sharia te mooy xam-xamu diine, mooy nit ki xame ci diine Yàlla ji nga xam ne moo tax mu bind jaam ñi. Loolu la xam-xamu diine jëkk a jóg pour yembal ko ci nit ki. Xam nga tur wi, bu ñu nee xam-xamu sharia, xam-xamu diine, dalay war a xamal directement ne lii li ko tax a jóg bokk na ci mu xamal ma sama diine mooy lan. Xam sa diine nag, li ciy jëkk mooy xam Yàlla sa borom, xam yonentaam yi mu yónni, rawatina ki ci mujj muy sunub yonent di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam alquraanu Yàlla ji, xam sunnaam, xam li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi ñu Yàlla sant ak ay détaayam, xam yi Yàlla araamal ak danger yi ci nekk, xam jikko yu rafet yi nga xam ne moom la Yàlla ne nañ ko jikkoo, xam tolluwaay bi mu am, xamit li lislaam jàngale ci ay jëflante mu war a dox diggante nit ñi ak nit ñi. Loolu mooy ponk bi jëkk bi xam-xamu diine di jëf ci nit ki, di ko defit ci nit ñi. Ñu xam Yàlla seen borom, xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam li Yàlla santaane ci ay jaamu Yàlla, xam yi Yàlla araamal, xam tedd ngay jikko yi, xamit ni Yàlla diglee ñu jëflante ko jaam ñi. Lii dalil ci ne xam-xamu diine dafa jóg pour yembal loolu mooy Yàlla wax ji mu wax ci alquran ne wa ma kaana almuminuuna li yanfiru kaaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi ddiin. Yàlla nee na waxuma ne jullit ñépp nañu ànd dem jiyaari, waaye na am ñu dem jiyaari, am ñeneen ñoo xam ne dañuy dem jàngi xam-xam ngir mën a xam seen diine. Jubluwaay bii nga gis mooy li tax xam-xamu diine doon layu Yàlla ci ay jaamam. Ëllëg duñu wax ne xamuñu woon. Loolu itam moo tax boroom xam-xam bi nekk ci ab gox day nekk layu Yàlla ci ñamu dëkkal, ba ëllëg duñu wax ne gisuñu woon ku ñu jàngal suñu diine. Jubluwaay boobu nag te mooy jubluwaayu xam sa diine, Xam Yàlla sa boroom, xam sab yonent, te ñu jëkk koo lim ci jubluwaay yi, lislaam def ko rëyal lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ku génn di sàkku ji xam-xam, na la wóor ne yaa ngi mel ni kuy jiyaar ba bi ngay delsi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku génn sa kër di dem ci jàkka di jàngi xam-xam wala nga koy jàngale, nee na dem boo dem rek ñëw, Yàlla bindal na ci yoolu aj ak umra bu mat sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne malaaka Yàlla yi bu ñu séenee sàkkukatu xam-xam, nee na kontaan ca la muy def day tax dañ koy wàccel ay laafam. Boroom xam-xam yi nee nañ loolu pour sàmm ko la, am ñu ne déedéet, pour wone màggaayu kooku dañ koy terale wàccee boobu ñu wàccee seen bopp ñoom malaaka yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu Safwaan Ibnu Assal nettali, mu ne dama dëgmal yonent bi bés ne ko dama ñëw jàng ci sama diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma marhaban bi taalibil ilmi, inna taalibal ilmi la taxuffu bihi al malaa'ika wa tuzalliluhu bi ajnihatiha fa yarkabu ba'duha ba'dan xatta taaluwa fi sama. Mu ne bi ma waxee yonent bi damaa ñëw pour sàkku xam-xam, nee na mu ne ma maa ngi lay tatagal yow mi ñëw di sàkku ci xam-xam, na nga xam ne kiy sàkku xam-xamu diine te sellal yéeneem, fu ko malaaka yi gise dañ koy keral ak seeni laaf ngir kontaan bi ñuy kontaan ci moom. Jubluwaay bii nga gis nag te mooy jubluwaayu xam Yàlla sa boroom, xam sa yonent, xam ni ngay jaamoo Yàlla, te mu nekk jubluwaay bi jëkk ci jubluwaayu xam-xamu diine. Am na ñu ci wàcc aw yoon, nga xam ne seen jàng xam-xamu diine liñ ci jublu mooy sikki sàkkaloo jullit ñi ak seetal lislaam ay jam-jam ak i gàkk ak i sikk. Loolu lu bari ci tubaab yi jàng nañ xam-xamu diine ba géeju ci, te fekk looloo leen tax a jóg. Ñu mel noonu nga doon gis tubaab yi di leen utiliser bu ay téere di ñëw di dugg si ci réew yu mel ni réew yi, ñu ne leen kaay leen seggal ñu téere yi ci xam ne ay téere aqiida la ak sunna bu leer, ngeen teqaleen ñu ko téere yi nga xam ne jàngalewul pas-pas yooyu, ñu bàyyi ko mu dugg, yeneen yi ñu sànni ko ci biir géej. Ñooñu ñuy tudde ay al mustashriquun, bari na ci ñu jàng xam-xamu diine itam pour xeetu yàq yooyu. Ba tey am nañu tubaab yi bàyyi ak yéefar yi ak naafiq yi ci biir société yi, ñu nekk ñu géeju ci xam-xamu diine pour yàq ko rek. Daray xam diine taxu leen caa jóg, waaye lu ñu yàq diine moo leen ci tax a jóg. Am na ñeneen ñoo xam ne tam wàcc nañ aw yoon ci jubluwaay bi, te mooy dañuy jàng xam-xamu diine ngir jongante ceeg boroom xam-xam yi ak ngir werante ceeg, moo am werante moo leen tax a jàng, pour ku ñu weranteel jong la, ak boroom xam-xam bu ñu gis jéem laa sànni ay masala pour gag loola ak galgal la. Ñoom loolu do looloo tax ñu sonn, foo leen fekk ña ngay liir, ña ngay wër, ña ngay ku ñu mën a gagloo, ku ñu mën a weranteel yey la, loolu rek a tax ñuy jàng. Ñooñu nag la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu Abu Hurayrata solo, mu ne man taallama al ilma li yubaahiya bihi al ulama aw yumaariya bihi sufaha aw yasrifa bihi wujuha annaasi ilayhi adxalahu llahu jahannam. Mu ne koo xam ne dafa jël xam-xamu diine, ma ngay jàng fiq, ma ngay jàng aqida, ma ngay jàng luga, ma ngay jàng lu ne, nee na te la ko tax a jóg Mooy fu mu fekk boroom xam-xam won ko ne yow maa la raw. Fu mu fekk werante, bu ñuy werante mu jël mu joŋ ñëpp daan ñëpp, moom loolu rekk a ko tax a jàng. Nee na kooka na ko wóor ne ëllëg Yàlla dina ko dugal safaray jahannam, parce que dafa wàccee xam-xamu diine jubluwaayam, jàng ko pour leneen. Ñaareelu jubluwaayu xam-xamu diine te mu tax koo jóg, ki koy jàng ak ki koy jàngal yépp war koo teewlu, mooy islaahul xaal wa taqwiimu suluk. Dafa jóg pour ki koy jàng, maanaam dafa jóg pour defar nit, defar xolam, defar xelam, defar ay jikkoom. Nga xam ne moom moomu koy jàng wala ki koy jàngale, bala moo xalaat kenn, moom boppam ci boppam lay jëkk a defar, yittewoo ko. Defar say xalaat ba mu rafet, toj sa xol ba mu yaatu, defar ay jikko nit ki, defar ni muy jëflanteeg nit ñi. Loolu objectif mooy objectif ñaareel bi nga xam ne moo tax xam-xamu diine jóg. Yàlla subhaanahu wa taala daa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul inni umirtu an abuda Allaha muxlisan lahu diin wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Yàlla def maa digal ma jaamu ko, man yonent bi, waaye def maa digal ma nekk awwalul muslimin. Awwalul muslimin mooy lan? Mooy lépp lu may wax nit ñi ci ne Yàllaa leen ko digal ak Yàllaa leen ko tere, man ci sama bopp man maa koy jëkk a jëfewoo, maa koy jëkk a gëm, maa koy jëkk a jëfe. Maanaam yonent bi mënul nekk awalul muslimin, ndax ay yonent yu bari jiitu nañ ko fi, ay julit nekkoon nañ fi. Mais awali yi googu liñ ci jublu mooy li mu indil nit ñi, moom ci boppam mu jëkk koo gëm, jëkk koo jëfe. Loolu nag la xam-xamu sharia di laaj mboolem ku koy jàng ak ki koy jàngale. Looloo tax Yàlla subhaanahu wa taala joxar bi waat yonent bi ne ko: fastaqim kama umirt wa man taaba maak. Yow jëkk la jub comme ni la ko Yàlla digale, nga soga nag mën a woo nit ñi ci ñu jub am listiqaama topp sa ginnaaw. Yàlla nee na subhaanahu wa taala: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Ñi ma joxoon xam-xamu téere ci leneen jiitu, dama jëkk a wax ak ñoom ne leen ragal leen Yàlla ci seen bopp ba pare, balaa ngeen a laax di jaay na ngeen laax lekk ba pare. Boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy yittewoo njubu ñeneen ñi te fàtte seen bopp ci ahlul kitaab, Yàlla de leen a yedd ne leen: atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiluun. Loolu mu leen yedde, xase leen ko. Mboolem boroom xam-xam bu dunde noonu it, Yàlla yedde la noonu, xase la noonu, ndax da ngeen di digal nit ñi ba pare fàtte seen bopp. Yéen commencé leen ci seen bopp, ngeen soog a dem ci nit ñi. Alxasanul Basri nee na: kaana taalibul ilmi yura zalika fi sam'ihi wa basarihi wa taxashuihi. Ki jógoon di sàkku xam-xam ci sunuy jamono bu jëkkaan, nee na bu commencé sàkku rek dañuy gis ragal Yàlla mu feeñ ci comportement, ndax day yittewoo jëkk a defar boppam bala moo xalaat keneen. Al imam Malik nee na rahimahullah, na ñépp yëg ne maa taallamtul ilma illa li nafsi. Bi ma jógee di sàkku xam-xam, man sama yéene bi ma amoon ci sàkku xam-xam mooy defar ci sama bopp. Mu ne maa taallamtu li yaxtaaja naasu ilay, mosuma ne naa jàng pour nit ñi aajowoo ma. Mu ne wa kazalika kaana naas. Mu ne ñi ma jamonoon teel tam noonu lañ doon yéenee Seen noonu lañ doon commencé seen sàkku xam-xam. Dañuy jàng pour defaru, jàng pour baaxal seen bopp. Loolu mooy doon seen yéene. Gisoo xakim bi di wax ak ñi ko wër ci ay laaye biir, ci ay bayaat, abyaat, ci ay bayt, ne: yaa ayyuha rajulu muallimu gayrahu, hal laa li nafsika kaana za taalimu, tasifu dawaa li zi siqaami wa zi dana, kay maa yasixa bihi wa anta saqiimu, ibda bi nafsika fanhaha an gayyiha, fa ida ntahat anhu fa anta xakiimu. Nee na yow mi nga xam ne yaa jóg di jàngali sa morom, nee na mbaa commencé nga ci sa bopp ba pare? Xamal ne li ngay joxi nit ki yaa ko jëkk aajoo avant moom. Mu ne ndax dangaa bëgg toujours ngay utal nit ñi ay garab di leen jox pour ñu wér, te yow yaa leen gën a feebar te fajoo sa bopp? Mu ne commenceel ci sa bopp, nga yar sa bakkan teg ko ci njub. Nee na loolu day bu dee moom nga commencé, kon nekk nga xakim. Waaye soo ko commencé wul, na la wóor ne nekkoo xakim. Mbokk jullit ñi, li tax mu bokk ci objectifu xam-xamu diine, xam-xamu sharia, mooy mu defar nit ki mu yittewoo boppam. Li tax xam-xam di wax di digal nit ki mu wax ak boppam balaa ñeneen ñi, li ko waral ay mbir yu bari la. Mooy ki jàng xam, nit ñi dinañ ko teg foo xam ne di ko xoole bët boo xam ne dañuy jàpp ne kii kenn waru koo corriger. Moo tax boroom xam-xam su dul wax ak boppam, su dul yedd boppam, su yittewoowul boppam, day bëgg a ñàkk chance. Ndax kii sol dàllam ne tey damay nasiixa ji diw, wala damay waxeek diw, wala damay gàgganti ji diw, dana ko waaje nu ne. Loolu mooy ay naataangooy boroom xam-xamam. Waaye ñi xamul moom dañuy defe ne kii li muy def comme mu ngi koy def rek, moom loola noona la. Day doon kuy réeralaate, day doon kuy sànkaate. Loolu moo tax mu war a góor-góorlu ci boppam. Bokk na ci wàcc yoon yi am nag ci jubluwaay bi, ndax jubluwaay bu ma la wax rek dinaa la limal tuuti ci wàcc yoon, inxiraaf yu ci am. Bokk na ci inxiraafaat yi am ci tolluwaay bi mooy boroom xam-xamu diine boo xam ne dafa réere ay ayibu boppam. Du sonn ci évaluer boppam, du sonn ci yar bakkanam, du sonn ci xool ay jikkoom, du toog ak boppam waxtaan ak moom. Te Cheikh Abou Taha damay wax ne ku waxul ak sa bopp bala ngaa wax ak nit ñi, boo dul wax ak sa bopp bala ngaa wax ak nit ñi, soo waxee ak nit ñi néew na lu muy jariñ. Da ngay wax ak sa bopp. Lépp loo war a wax nit ñi rek, seetal ko, seet ko ci sa bopp ba pare. Bu dee looy digle, xool ko ci sa bopp. Bu dee looy tere it, xool ko ci sa bopp ndax bàyyi nga ko ba pare. Yonent Yàlla Shuayb dafa wax ne: wa ma uridu an uxaalifakum ila ma anhaakum anhu. Bëgguma di leen digal dara te jiituuma leen ci, bëgguma it di leen tere dara te fekk bàyyiwuma ko ba pare. Noonu la ab daaya di def, noonu la boroom xam-xam di def itam. Boroom xam-xam bu la gën a mën a yëg ay ayibu boppam rek, moo la gën a am listiqaama. Beneen wàcc yoon wi mooy xam say ayibu bopp, waaye da ngay lompoñ ci mën a xeex ak sa bakkan ba dindi ayib yooyu. Xam say faay, xam say point faible, mais amoo njàmbaar teb xeex ak sa bopp ba génnee yooyu. Kële dañ koy tudde ab gumb, te mooy ku dul gis ayibu boppam. Kii dañ koy tudde ab ragal akub lompoñ akub yaafuus, parce que xam na ay ayibam waaye du sonn ci dindi ko.
Bokk na ci wàcc yoon yi am tey ci maqsad bi ba tey mooy sa bët sew lool ci gaaw a gis ayibu jàmbur. Gis nga ñaar yi ñooy ànd, foo fekk ku gumb ci ay ayibu boppam ñaare day xër lool ak ñaw bët lool ci ayibu ñeneen ñi. Ku Yàlla dimbali muy gis ayibu boppam, kooku du ñaw bët ci ayibu ñeneen ñi, parce que du tal ñeneen ñi tal boobu. Ayib yu mag la nit di feeñal pour mu gis ko, mais ki gumb ci ayibu boppam day am temps ci xool sikku ñeneen ñi. Léegi la mu cay teg nag mooy di ci wax guddi ak bëccëg. Moom day mel ni li ko tax a ñëw ci àdduna mooy wër ay sikk ak siiwal ko. Foofu nag la boroom xam-xam di nekk fitna ci boppam, nekk fitna ci nit ñi. Loolu yépp li koy waral mooy fàtte ne dafa bokk ci maqaasidul ilmi shar'i yu jëkk mooy nga defar sa bopp ba pare, nga yittewoo sa bopp ba pare. Mbokk jullit ñi, ñetteelu jubluwaay bi ci jubluwaayu xam-xamu diine mooy itbaaul ilmi al amal. Loolu nga jàng nga di ko jëfe. Xam-xamu diine bokk na ci ay jubluwaayam yi ko tax a jóg mooy wax ka ko jàng mu jëfe la mu jàng. Du doon ay birig yooyu riime rek di teg ak alal ju bari joo dajale di ko xool, yére yu bari yoo xotti teg. Jëlal misaal bu la neex ci misaal yi. Yàlla bëggul xam-xamu diine ñu jëfe, ñu jëflanteeg moom noonu. Ca jamono yi ngay jàng da ngay wax ne damay jàng pour jëfe. Bii nag maqsad bi moo gën a yaatu tuuti maqsad bi ñu waxoon. Xam nga defar sa bopp, yittewoo defar sa bopp dafa def la concerné yow, mais jëfe xam-xam dafa gën a yaatu loolu, parce que dina am lu ci aju ci sa bopp, mais dina am lu ci aju ci ñeneen ñi. Boo gisee Yàlla subhaanahu wa taala bari lu muy wax ak yonent bi naan kaan toppal li Yàlla wàccee ci yow. Loolu soo ko toxalee ci boroom xam-xam yi mooy yow boroom xam-xam bi Yàlla jox xam-xam, jëfeel la mu la jox, jëfeel la mu la jox ci xam-xam, jëfe ko. Boroom xam-xam yu jëkk yi ni ñu daan xëre ci xam, noonu lañ doon xëre ci jëflante. Saxaaba yi dañoo wax ne ñun ni ñu jàngi Alxuraan mooy suñu jàngoon 10 aaya, nañu ko jànge ba mokkal baat yi, noonu la ñuy jànge pratique bi ba mokkal ko, soog a jàng leneen. Mu ne ñu ne fa taallamna al ilma wal amala ma'an, ñu jàng xam-xam boole kook jàng jëfe ko. Ñoom saxaaba yi ñooy wax, ñoom nee nañ noona lañ jàngi xam-xam. Loolu nag mooy li xam-xamu diine di laaj saa su nekk. Boo gisee ci alquran Yàlla def fee ŋàññ ay ŋàññ yu rëy yoo xam ne néew na looy gis ŋàññ bu ni ñaawe ak bu ni rëye ci alquran. Te ŋàññ yooyu kat jëmul ci ñenn lu dul ci boroom xam-xam yi nga xam ne jëfewuñu. Yàlla daa wax subhaanahu wa taala ci suratul A'raf: watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu sheytaanu fa kaana min algaawin walaw shi'na la rafa'naahu biha walakinahu axlada ila al ardi wattaba'a hawaa fa masaluhu ka masali alkalbi in taxmil alayhi yalxas aw tatruku yalxas Dalika masalu alqawmi alladina kaddabu bi ayatina faqsusil qasasa laallahum yatafakkaruun. Mu ne ni ma la mën a misaale waa joo xam ne terale naa ko samay aaya, te mooy samay xam-xam, xam-xamu diine, ma terale ko ko jox ko ko. Mu ne fan salaxa minha, insilaax mooy wàcc yoonu xam-xam boobu ci jëfe ko ba niroog ku jàngul, inxaraf, toppul xam-xam bi jëfewu ko. Nee na kooku loolu ba mu amee fa atbaahu seytaan, seytaane daa di ñëw këf ko, fa kaana min algaawin, mu bokk ci ñi alku. Yàlla borom bi ne moo ne xam-xam boobu la ko taxoon a jóg mooy mu yëkkatiku ci, ame ci ay maqaama ca Yàlla, ame ca ay dayo ca Yàlla. Yàlla nee na waaye nag axlada ilal ard, moom soxlawul peyu Yàlla, peyu àdduna la soxla, yëfu àdduna la soxla, yëfu nit ñi la soxla. Wattabaa hawaahu, mu topp bakkanam. Yàlla nee na dëgg-dëgg waa jooju fa masaluhu ka masalil kalbi, moom rabu àll bi ma ko mën a misaale mooy xaj. Mu ne xaj in tahmil alayhi yalxas aw tatrukuhu yalxas, kenn mënu koo taqale ak yalgat boobu muy def, te mooy génnee boobu mu génnee làmmiñam di wax xax-xax boobu, kenn mënu koo tàggaleek xaj. Su nekkee fu sedd, su nekkee fu tàng, buy dox, buy daw, bu toogee, yépp mu ngi yalgat. Yàlla nii la wax ci boroom xam-xam bu xam-xamam defarul, boroom xam-xam bu jëfandikoowul xam-xamam, kenn mënu koo tax a baax. Ndax li gën a am solo ci liy tax nit baax jox naa ko ko te baaxul. Ma wax ne misaal boobu ak ni mu ñaawe, nga xam ne kenn bëggul mu dal sa kaw, ci kaw boroom xam-xam bu jëfewul la ko Yàlla teg. Nga ne ndax foofu la Yàlla yem ak boroom xam-xam bu jëfewul? Yàlla ne déedéet, fële ba mu ko niroleeg xaj, ba mu ñëwee ci suratul jumaa mbaam la ko niruli. Yàlla ne subhaanahu wa taala masalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Ñi ma jox xam-xamu Tawraat gàll leen ko, summa lam yaxmiluha, te jëfewuñ ko, yenuwuñu ndigal ya ci jëfe ko, Yàlla nee na ñooñu comme mbaam mu sëf ay téere. Bu weesoo diisaay ba mu diis ca kawam ak yet yañ ko cay dóor ak coono ba mu cay am, jariñoowu ci dara. Subhaanallah, ñaari misaal yi Yàlla tegu ko ci kaw kenn lu dul ci kaw boroom xam-xamu diine bu jëfewul diineem. Pour won la ne xam-xamu diine ay jubluwaayam yu jëkk bokk na ci nit ki jëfe li mu jàng. Cheikh Abou Taha bi Yàlla joxe misaal yi ci ki jëfewul xam-xamam, defaroowu ci, day jàng rek di teg. Bi mu waxee loo peyam ci àdduna, dafa wax peyam ëllëg yowmal qiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ëllëg yowmal qiyaam dinañuy gis waajoo xam ne buñ ko dugalee sawara, ay butitu biiram day yulleeku tege ne, waaye du dagg, day des di jokkaloog jëmm ji, mel ni xol baag mbaq yaag butit yépp dafa yulleeku tege ne, waaye moom mu taxaw tiim ko di ko wër. Nee na waa sawara ña ko xamoon dañuy ñëw jaaxle ci moom ba ñëw wër ko, ne ko waa yow diw, xanaa du yow yaa ñu doon digal lu baax ci àdduna di ñu tere lu bon?
Lan moo la yóbbee lii? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da leen di tontu ne leen: kuntu amurukum bil ma'rufi wala aatihi wa anhaakum anil munkari wa aatihi. Dama leen daan digal lu baax te duma ko def, daan laan tere lu bon te bàyyiwuma ko. Loolu moo tax Yàlla faye ma lii tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu gudd bu muy nettalee ne dafa toog benn bés ba ñaari malaaka dikkal ko, ànd ak moom yóbbu ko ci benn suuf, suuf su sell, di ko won ay mbir yu yéeme ci guddi googu. Lii lu yonent bi gis la ci ay gént, waaye xam ngeen ne gént yonent yi wax yu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi googu bokk na ci lu yéeme lu ma gis ak ñaari malaaka yooyu. Benn waa joo xam ne dafa tëdd jaaxaan, benn waayan ko tiim yor xeer, day xàcc ba fi loxoom yem mu dóor ko ci kaw bopp waa ji, bopp bi toj, xeer yu bërëngu jëm na le, waaja dem jëliwaat xeer bi, bala moo ñëwaat day fekk bopp waa ji muuluwaat ba mel na mu meloon, mu yëkkatiwaat xeer ba dóoraat ko. Nee na ma ne ñi ma àndal, dimbali leen ma wax ma kii kan la ak jëf ji ñu koy def lu ko waral. Nee na malaaka yi ne ko gis nga kii ku jàngoon téere Yàlla bi la te jëfewu ko. Jëfewul dara ci li ko Yàlla jox ci xam-xam, du ko jóge guddi julli ko, du tënku ci ay ndigalam ci bëccëg gi. Malaaka yi tegal ko ci ne ko yufalu bihi ma ra'ayta ila yawmil qiyaama. Lii nga gis ñu koy mbugale, nee na mooy continuer ñu di ko mbugal ba ila yawmil qiyaama, ndax ñàkk jëfe li nga xam ne Yàlla jox na ko ci xam-xamu diine. Gis nga lii moo taxoon yaa axi boroom xam-xam yu jëkk ya daan tiit, ndax xam-xam ni mu nekke lu Yàlla yëkkatee nit, noonu la nekk responsabilité bu diis ci nit. Gisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu yowmal qiyaamee bu nit taxawee dekki du seqi tànk lu dul dinañ ko laaj ñeenti laaj. Bokk na ci laaj yooyu wa an ilmihi maza amila bi, dañ ko laaj ci xam-xamam bi mu amoon ci àdduna lan la ci def. Bokk na ci xissa yu yéeme yu xew ci biir boroom xam-xam yi ci tolluwaay bi mooy Ibnul Jawzi. Boroom xam-xam bu mag la woon. Nee nañ ay waaraateem ay junniy nit ñoo ci doon tuubandoo di dugg ci lislaam, sans compter nag jullit ñu sàggan ñi mu daan jooyloo ci ay waaraateem. Moom nee nañ dafa am bés benn jaam, booba jaam day am, dafa ñëw ci moom ne ko yow loo waar nit ñi, bu dee loo soññee la dinañ ko def, bu dee loo tere la dinañ ko bàyyi. Man dama bëgg sama sang goreel ma, may ma ma doon gor, te aw ma lu ma jote sama bopp, te moom day ñëw fii ci yow, dama bëgg nga waaraate ci goreel jaam yool bi ci nekk ndax mu goreel ma. Ibnul Qayyim ne ko al Jawzi dégg naa la. Ibnu al Qayyim al Jawzi ak Ibnu Qayyimil Jawziya ñaari tur la yu bokkul. Kee Ibnul Jawzi bii ma lay wax moom ak Ibnul Qayyim bu mujj bi mooy borom Saydul Xaatir ak Zaadul Masir ci tafsir ak ay taalif yu bari, al Muntazim fi taarixil umam wal muluk, nga xam ne daa xaw a mel ni al bidaaya wa nihaaya bu Ibnu Kasir. Moom mu fassir la woon, mu haddis la tam. Téere boobu ñuy wax al mawduaat moom moo ko taalif moom itam. Léegi moom mu ne waa ji baax na, dégg naa la. Waa ji toog une semaine, weer, Ibnul Qayyim, Ibnul Jawzi deful waaraate boobu. Waa ji ñëwaat, mu ne ko dégg naa la. Toog ba diir defu ko, waa ji ñëwaat, mu ne ko dégg naa la de. Bés rek mu daa di waaraate ci loolu. Waaja daa dem këram rek ne jaam yi kaay leen, tey goreel naa leen te Yàlla tax. Waa ji jóg daw ci nit ñëw ci Ibnul Jawzi ne ko jërëjëf, waaye nag li tax nga yeex a waaraate sa waaraate bi depuis bi ma la ko waxee lan la? Mu ne ko jamono yi ma nee naa waaraate ci loolu, man duma waaraate ci dara soññee ci lu dul dama koy def ba pare. Te jamono yi ngay sàkku ci man ma def ko, aw ma woon alal ju ma jënde jaam goreel ko. Dama doon dajale alal ju may jënde jaam goreel ko ba pare soog a waxtaan ci goreel jaam. Diir bi ma toog yépp nag dama ko doon dajale, bi mu matee laa dem ci marché ba jënd jaam goreel ko, soog a sañ a wax nag ci goreel jaam. Kon xam nga xissa boobu da lay won secret bi taxoon ay waaraateem di dugg ci xol yi. Moom du jëfe, du waxe, du soññee lu dul loo xam ne da koy jëfe. Kon objectif boobu nañ ko bàyyee xel bu baax. Noonu la saxaaba yi jàngi xam-xam, noonu la boroom xam-xam yu jëkk yi jàngi xam-xam, am yéeney jëfe te di jëfe nag, te di jëfe. Te boroom xam-xam yi dañ doon wax ne man amila bi ma alim awrasahu llahu ilma ma lam yaalam. Ku jëfe li nga jot a xam akas néew yaa ngi koy jëfe, nee na loolu dalay yombalal buntuy xam-xam yeneen. Boo gisee ñu jëkk ña seen njàng doon gaaw, loola bokkoon na ci seen njàng da doon gaaw lool. Bokk na ci jubluwaayu xam-xamu diine, te mooy jubluwaayu ñeenteel bi, mooy jariñ ci doomu aadama yi. Li la Yàlla jox ci xam-xamu diine nga jariñ ci nit ñi. Ci daawa leen, ci jàngal leen, ci yar leen, ci defar seeni bakkan, ci laaye leen biir, waaye ci defare seeni diggante, waaye ci atte leen, attee leen ci li la Yàlla jox ci xam-xam, ne ku def lii nañu jëflanteeg moom nii nga def ko. Looloo tax aaya ba la ñu jëkkoon a jàng ci suratu at-Tawba, Yàlla daa wax ne subhaanahu wa taala li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxzaruun. Dafa bokk ci li tax ma ne leen na ngeen jàng xam-xamu diine ngir ngeen xam seen diine, xam seen borom, waaye ngir it ngeen transmettre loolu, jotale ko, jàngale ko. Gisoo jinne yi daje woon ak yonent bi, wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una al quran falamma xadaruhu qaalu ansitu. Lu ci Yàlla teg, falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin. Nee na jinne yi daje woon ak yonent bi te doon dox seeni soxla rek, jékki dégg alxuraan ji taxaw ne inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Yàlla nee na ba ñu jeexitaloo ci alxuraan ji ba pare déglu ko kii, Yàlla nee na directement wallaw ila qawmihim mundirin, dañoo daa di wëlbatiku dem ci seeni nit, commencé di waaraate ak di leen jàngal. Yàlla nee na wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim. Yow yonent bi dama laa jox alxuraan ji pour nga leeralal nit ñi, woo leen, teg leen ci siraatal mustaqim ci xam-xam bi la Yàlla jox. Yàlla ne wa iz axadna mithaqa alladina utul kitaaba la tubayyinunnahu linnaas. Fasante woon ak kóllëre ahlul kitaab te.
Te mooy kóllëre gi Yàlla fasanteeg mboolem borom xam-xam ne la tubayyinunnahu linnaas, bu ma leen joxe xam-xam bi di ngeen ko jox nit ñi, wala taktumuuna, te du ngeen ko nëbb. Looloo tax Yàlla tagg ñiy jotale xam-xam, xam-xamu diine, te Yàlla tax te ragaluñ ci kenn. Yàlla ne alladina yuballighuuna risalatillah wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi xasiba. Jubluwaay bii nag ay wàcc yoon yu bari am na ci jubluwaayu jàngale. Ñenn ñi dañuy nëbb xam-xam ngir ay intérêt àdduna, ñenn ñi di nëbb xam-xam ngir ragal, ñenn ñi di nëbb xam-xam ngir am na loo xam ne jombul buñ ko waxee nit ñi la ñuy wut, la ñuy am ci ñoom dootuñu ko am ci ñoom. Ñenn ñi di nëbb xam-xam dañ la naan dañuy bañ yeewi nit ñi, ñii boo leen jàngalee xam-xam ba mu leer dañuy dem, dootuñu la jariñ dara. Ñooñu ñëpp nag la Yàlla ne inna alladina yaktumuuna ma anzala allahu min alkitab wa yashtaruuna bihi samanan qalila ulaika ma yakuluuna fi butunihim illa annaar wala yukallimuhu allahu yowma alqiyama wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Boromam yi nga xam ne dañuy nëbb li Yàlla wàccee ci téere bi ngir ay intérêt àdduna kese, Yàlla nee na ñooñu nañu leen wóor ne lekkuñu ci seeni biir ci li ñuy lekk ci nëbb xam-xam boobu lu dul sawara. Du ñu Yàlla yi waxal ëllëg yowmal qiyaam di leen laaj wala ñuy tontu, directement sawara leen jëme. Yal nañ ci Yàlla musal. Léeg-léeg tayal dugal nit ci nëbb xam-xam. Ñoom du dañuy bañ nit ñi yeewu, du dañuy bañ nit ñi xam, du dañoo am ay intérêt yu ñuy jot ci nit ñi ba di leen nëbb xam-xam, waaye seen tayal, seen tayal moo tax tayal jigul boroom xam-xam, jigul kuy sàkku xamam, jigul boroom xam-xam. Activité yu bari boo ko nee xutba juma, boo ko nee conférence, boo ko nee nii, lu nekk dalay indil ay ngànt. Bu xutbaa balaa xutbaati mën naa am déwén, bu defee benn conférence ci at mi ñaar danaan bari na. Bu nit baree ay ngànt wala wér-gu-yaram mayu ko ko wala yu ko niru, am na ngànt. Mais yow mi Yàlla jox xam-xamu diine amoo ngànt, amoo wéradi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la duggul, fan la duggul pour xam-xam. Da daan dem ba di fekk nit ñi ci marché ya. Xam ngeen ne marché yitte nit ñi ni mu baree, kenn du la tal ci njaay ak njënd la nit ñi nekk, mais teewul qulu laa ilaha illallah tuflihu. Bokk na ci wàcc yoon yi am ba tey ci maqsad bi mooy jamono yi ngay jàngal nit ñi xam-xamu diine nga bëgg leen a def ay jaam ci turu maay seen sëriñ. Jàngal bi la Yàlla wax jàngal ko nit ñi kat, dafa ne jàngalal nit ñi xam-xam bi nga bàyyi sa bopp ak Yàlla. Looloo tax yonent bi yonent yépp maa asalukum alayhi min ajr, lii ñu leen di jox ci xam-xamu diine utuñu ci pay ci yéen, Yàlla la ñuy jëflanteel. Parce que yaa ngi jàngale xam-xamu diine, yeyoo nga lépp doomu aadama yi dañuy nekk ay jaam, dangay nekk ci kaw ñu nekk ci suuf. Loolu même boo nekkoon ci diggu diggu jàngale xam-xamu diine te Yàlla tax sax, nit ñi buñ la ko bëggee defal danga leen ko war a tere. Ndax dama wax ne kenn jàngalu fi nit ñi lu raw ak lu gën a rëy lu leen yonent bi jàngal, waaye taxul mu def kenn jaam, taxul mu jël alalu kenn. Yonent bi da daan toog weer ak ñaari weer ak ñetti weer cin du tàkk ci këram, du tax mu wax benn saxaaba ne ko jox ma sa dërëm. Yonent bi moo gënoon a mën a am suuf su yaatu su mu xàll, saxaaba yi ku xëy bala ngaa dem fen dem bey fa. Waaye da daan dem sax ci ay toolu ay saxaabam léeg-léeg di leen ca dimbali moom. Loolaa xew digganteem ak Salmaanul Farisi.
Yàlla daane ci Alquran: maa kaana li basharin an yutiyahu llahu alkitaaba walxukma wannubuwata summa yaquula linnaasi kunu ibadan li min dunillah. Nee na ci tënk, amul benn ndombu tànk bu may jox nit tax nag mu am audacité ne nit ñi kaay leen doon samay jaam, bàyyi fi Yàlla. Loolu moo tax lii di xew nii ci sunu réew te ñun ñëpp ñu gis ko ci turub cëriñ, tëddewul noonu. Pour ñi koy def xam ne tëddewul noonu, ñañu koy defit xam ne tëddewul noonu. Tuubloo nit ki dugal ko ci lislaam tekkiwul ne day doon sab jaam. Jàngal ko wala dem sax ci li ñuy tudde jox ko werd wala jox ko tariq wala yu ko niru, du tax nga ko mën a confisquer nit ki, accaparer ko ba moom léeg-léeg yaaw danga koy won ne maa la gën a yey ci sa bopp. Te boo demee yow ci sa bopp ca ña nga jabooteel sa bopp, jëflante wook ñoom noonu. Ña nga jàpp ne ay taalibe lañ wala dara, ñoom ngay jëflanteel jëflante boobu, mais ña nga jural sa bopp ña nga ca yeneen condition. Loolu ku koy def ci turu diine, na nga xam ne defoo ko ci turu diine, ci sa bakkan nga ko def. Diine tëddewul noonu. Kilifa diine yi, yonent bi mooy seen royuwaay. Première sëriñu diine mooy yonent bi. Ki sëriñu diine bu nekk war a teg bët ca na muy jëflanteeg ña ko topp mooy yonent bi, na mu jëflante woon ak ay saxaabaam. Worma bi dina fi nekk, cofeel gi dina fi nekk, teraanga ji dina fi nekk, jox nit ki cër dina fi nekk, waaye nag jox ko àqu Yàlla ak jël sa àdduna jox ko, jël sa ñaq jox ko, jël sa doole jox ko, jàpp ne moom lu mu jël ci yow rek yeyoo na ko ci turu diine, loolu tëddewul noonu. Loolu ab wàcc yoon la. Nee nañ la jàngalal nit ñi, nee nañ la yar leen, nee nañ la xamal leen li nga xam, waaye nag da ngay yem ak ñoom foofu. Lu nit jël nag ci teeyu bakkanam jox la ko, may la ko, loolu yeyoo nga ko. Jubluwaay bi, juróomeelu jubluwaay bi ci jubluwaayu xam-xamu diine mooy defar àdduna nit ñi ak yombal ko. Yàlla daane ci Alquran: inna haza alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Yàlla ne: walaw annahum faalu ma yu'azuuna bihi la kaana xayran lahum wa ashadda tasbita wa idan la aataynaahum min ladunna ajran aziman wala hadaynaahum siratan mustaqima. Yàlla ne ci Alquran: fa imma yatiyannakum minni huda fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa. Yooyu Yàlla wax ne dafa wàccee Alxuraan pour nit ñi jub, dafa wàccee Alxuraan pour nit ñi maandu, dafa wàccee Alxuraan pour nit ñi am jikko yu rafet, dafa wàccee Alxuraan pour génnee nit ñi ci lëndëm lëndëm yi, sirkoog bidaag tooñanteeg ñaawteef yi, yóbbu leen ci leeru njub ak mbaax ak sell. Yooyu moo lay xamal ne xam-xamu diine loola lay dox ci nit ñi. Moom bi mu xamee ne nit mooy àdduna, lii xew ci àdduna nit a ko fiy xewal, li fiy yàqu nit a fiy yàqoo, moom xam-xamu diine dafa jubal directement ci élément boobu pour defar ko. Foofu la xam-xamu diine doone luy defar àdduna nit ñi. Mooy nit ñi ci boppam lay defar, seeni jikko rafet, seeni jëflante rafet, su ko defee seen dund yomb. Li fi indi dund gu jafe gi yépp mooy jikko yu ñaaw yi ak jëflante yu ñaaw yi. Xam-xamu diine nag dafay defar nit, rafetal jikkoom, yar ko ba fu mu nekk ci àdduna lu baax la fay def, lu baax la fay wax. Nga xam ne bu ñëpp jëfee woon ay jàngaleem, dund nit ñi dund du ko gën a yomb.
Jubluwaay bi ñuy mujjee ci jubluwaay bi tax a jóg xam-xamu diine mooy nit ki nag ame ci ngërëmal Yàlla, mucce ci sawara, tàbbee ci àjjana. Gis nga soo jëloon maqaasidu alsharia al islaamiya mooy doon maqaasidu al ilmu shar'i. Diine li ko tax a jóg mooy defar nit, jubale koog Yàlla, jubaatle koog moroomi nitam, defar ay jikkoom, assurel ko àdduna ju sell ju teey, dund bu rafet, waaye assurel ko itam ëllëg bu dajeeg Yàlla am ngërmandeem. Xam-xamu diine àdduna kese taxu koo jóg. Ki koy jàng na xam loolu, ki koy jàngale na xam loolu. Saa su nekk yaa ngi jublu ci li nga xam ak li ngay xamlu, defare ci sa àdduna, ëllëg boo dajeeg Yàlla amee ci aljanna. Jubluwaay bu mujj bii nag boo gisee mu mujjël ko mooy dafa am relation ak jubluwaay yi ma jëkk a tudd yépp. Bi ngay jàng xam-xamu diine pour xam sa diine mën koo jëfe, la nga jublu ci jëfe boobu mooy am ngërmandel Yàlla ak mucc àllaaxira. Ba ngay jàng xam-xamu diine pour defar sa bopp, defar sa bopp boobu li nga ci jublu mooy am ngërmandel Yàlla ak mucc àllaaxira. Ba ngay jàng xam-xamu diine pour baaxe ci nit ñi ak jàngal leen, jàngal boobu nga leen di jàngal la nga cay jublu mooy am ngërmandel Yàlla ak ëllëg yowmal qiyaam nga mucc. Kon jubluwaay bi mooy ndeyu jubluwaay yépp. Loolu moo tax ay tëkku yu bari ñëw ci kiy jàng xam-xamu diine ngir defar ci àddunaam kese, moom suuraalewul daray àllaaxira ci xam-xam boobu, wala mu koy jàngale pour àdduna yi kese, suuraalewul daray àllaaxira ci jàngaleem boobu. Ay tëkku yu bari da cee ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man taallama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah laa yataallamuhu illa li yusiba bihi aradan min addunya lam yajid arfa aljannati yowma alqiyaama. Mu ne kuy jàng xam-xamu diine ji nga xam ne li ko tax a jóg mooy sàkku ci ngërmandel Yàlla ak àjjana, waaye yow yaa ngi koy jàng te dara taxul nga di ci sonn lu dul ame ci àdduna. Àdduna buñ ko waxee am martaba, siiw, ñu xam la, ame ci xaalis, ame ci mbooloo, ame ci fonction wazifa. Yaa ngi jàng xam-xamu diine di ci sonn, mais li la tax a jóg dong di ko jàng mooy ëllëg nga am liggéey, te mooy wazifa. Yéene woo jëfe, yéene woo ci àllaaxira, yéene woo ci dara. Ñooñu ñëpp la yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ku ko def ëllëg yowmal qiyaam xetu àjjana du la xeeñ. Loolu it ngay gis ci xadis bi ñu waxoon léegi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man taallama al ilma li yubaahiya bihi al ulama, jonganteeg boroom xam-xam yi ak galgal leen ak jam leen wala werante kese, koo weranteel yey ko, nee na ku ko def adxalahu llahu jahannam. Xadis bee daane xetu àjjana du la xeeñ, xadis bi ne aljanna maanaam jahannam ma ngay dugg.
Loolu moo tax ay laaye biir yu bari jóge ci boroom xam-xam yi ci ñuy digal kiy sàkku xam-xam ak kiy jàngale xam-xamu diine ñu ciy wut yàllay kese. Al imaam Abu Yusuf saahibu Abi Hanifa nee na: yaa qawmi aridu bi ilmikum wajha Allahi taala. Yéen ñi may jàngal laay wax ak ñi may àndal di jàngale, sunu xam-xam bii nañ ci wut peyu Yàlla kese. Al imaamu Shafii rahimahullah nee na: laa ayba fi l ulamaai aqbahu min ragbatihim fi ma zahadahum allahu fii. Nee na gisuma ayib bu gën a rëy ci boroom xam-xam yi, xam-xamu diine yi, gisuma ayib bu gën a rëy nuur gi ñu nuur ci li leen Yàlla dédduloo. Yàlla da leen dédduloo àdduna, ñu ñëw nuur ca sóob ci seen loxo ba fu ñu toll nu ñu mën a amee àdduna la ñuy xalaat. Nee na sikk gënul rëy ci boroom xam-xam loola. Kon nañu xam ne sàkku xam-xam wala jàngale ko ngir siiw, ngir ñu kawel la, ngir ñu dara jàll la, ngir ñu xam la, ngir ñu wormaal la, foo dem ñu xàllal la yoon wi nga jàll. Nee na loolu yëpp sàkku xam-xamu diine la ngir àdduna, wàccee nga ko li nga xam ne mooy gaayam bi gën a rëy, te mooy li nga xam ne mooy àllaaxira. Nga bàyyi xel diggante Yàlla baaxe la loola ci nit ñi te fekk sàkk woo ko. Xam-xamu diine ku ko jàng jëfe ko ni nga ko war a jëfee te sellal, Yàllaa la yëkkatil boppam. Fokk ñu wormaal la, fokk nit ñi nga am tolluwaay ci ñoom. Waaye nag daa fekk loolu taxulaa jóg. Gisoo Aboubacar bi mu ñëwee ci yonent bi ne ko: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man de damaa xaw a tiit ndax tagg yi ñu may tagg wala tagg yi ñuy tagg julit ci ay yu baaxam yi muy def, te loolu taxu ko cee jóg. Yonent bi ne ko ne tilka aajilatu bushral mu'min. Yooyu bu la taxul a jóg ci mbir mi te Yàlla jox la ko ci, aayul. Te itam noonu lay demee saa su ne. Waaye fi piège bi nekk mooy mbir dina lay bañ a tax a jóg jamono yi ngay jàng ba di ko jàngale taxu woon a jóg, waaye gane si na la, maîtriser woo sa bopp, nga mujj nag istirsaal ci loolu. Foofu tam sew-sew la. Dangay gis ku sellaloon, ku tënku woon, waaye bi mu commencé siiw, ñu commencé koo xam ci xam-xamam wala dara, léegi mujj na loolu doon yitteem ba fu mu toll loolu lay séentu ci nit ñi. Mbokk maa ngi may yëgal ne waxtu wi jeex na, waaye dañuy daanele ŋàññ bu Yàlla ŋàññ ay boroom xam-xam yoo xam ne àdduna rek da leen a tax a jóg ci benn aaya ci Alquran, ak tas yaakaar bu tas bu metti bu dal ay boroom xam-xam. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci ëttu yowmal qiyaam. Loolu la ñuy jeexale ci 2 wala 3 minute. Yàlla subhaanahu wa taala bi muy wax ci banu Israil dafa daanele ne fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba yaxuzuuna arada haza al adna. Nee na ñooñu ma lay nettali te muy nekkoon ay boroom xam-xam yu baax ak ñu tënku, dafa am ñu ñëw seen gannaaw, warisul kitaab, donn téere ba, donn cëru diine ja dal, ñoo donn téere ya, donn xam-xam ba, cëru diine ba ñu donn ko ca ñële. Waaye ñoom yaxuzuuna arada haza al adna, àdduna rek a leen ñor ci cër boobu, moom rek lañ ciy wut. Nee na wa yaquluuna sa yughfaru lana, xam nañ ne lanuy def baaxul, La ñuy def araam na, jël diine di ci wut àdduna bon na, waaye loo wax ñu ne la ah Yàlla dinañu jéggal, Yàlla dinañu jéggal. Mu ne wa in yatihim aradun misluhu yaxuzu. Saa ñu demaatee ba taxan àdduna yombaat leen ci xam-xam, ñu taxanaat àdduna wut ca àdduna, daa di waxat naat sa yuxfaru lana. Yàlla ne alam yuxaz alayhim mithaqul kitab allaa yaqulu ala Allahi illa al xaq. Est-ce que Yàlla fasantewul woon ak ñoom kóllëre ci xam-xam boobu ne bu dara dox digganteem seen digganteeg ñuy wax dëgg? Yàlla ne wa darasu ma fiihi, ñoom ñoo la gën a xam la nekk ca téere ya, gën a xam ne la ñuy def bon na, waaye dañoo topp seen bakkan te ñoom xamuñu ne wa daarul axiratu xayrun lazina yattaquun. Utoon ci xam-xam boobu kërug àllaaxira moo gënoon, waaye ñoom bàyyi nañ fi àllaaxira, xam-xam boobu rëbbukaayu àdduna rek lañ ko def. Yàlla ŋàññi ci li ahlul kitaab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ñi Yàlla yi jëkk a àtte ci ñi gëmoon Yàlla mooy waaju jàmbaare woon yoroon jaaseem di xare, ak waaju amoon alal te di ko joxe, ak waaju amoon xam-xam lool sax ci di ko jàngale. Nee na Yàlla dina woo ñett ñooñu pour jëkk leen a àtte ci ñi nga xam ne ñoo gëmoon Yàlla nde doon woote woo gëm Yàlla. Nee na ñu ne borom jaasi ja yoroon jaaseem di jiyaar, loo defal Yàlla? Mu ne xanaa bocc sama jaasi, fu ma dégg jiyaar am na ma dem jiyaar. Yonent bi nee na Yàlla ne ko kazabta, malaaka yi ne ko kazabta, fen nga waxoo dëgg. Malaaka yi ne ko fen nga waxoo dëgg, danga doon def loolu li yu xaala jari, ngir ñu wax ne diwa ñeme, diwa am fit, diwa jàmbaar. Loolu nag faqad qiila, wax nañ la ko ci àdduna, kon fii amatoo fi dara. Ñu daa di koy digal, ñu daa di watat dugal sawara. Borom alal ji ñu laaj ko, mu ne man sama alal la ca nit ñi lekk moo ëpp la ma ca lekk. Ku taxoon nga koy def? Mu ne xanaa Yàlla. Yàllante bi nee na malaaka yi ne ko kazabta, Yàlla ne ko kazabta, di nga wax du dëgg. Danga doon def li ngay def pour ñu wax ne diwa mën a joxe, diwa tabe. Loolu nag wax nañ ko ci àdduna, amoo fi dara. Ñu daal di digal malaaka yi ñu watat yóbbu safara. Nee nañu woo jàngalekat ba ne ko yow loo def? Mu ne xanaa sonn ci jàng xam-xam, bi ma demee ba toll ci jàngale ko, sonn ci jàngale ko. Nee na Yàlla ne ko loolu nga doon def, ku tax nga koy def? Mu ne xanaa wut ci ngërmandel Yàlla. Yonent bi nee na Yàlla ne ko da ngay fen, malaaka yi ne ko da ngay fen. Walakinnaka taallamta li yuqaala aalim wa qara'ta alqur'ana li yuqaala huwa qaari faqad qiil. Dangaa jàngoon pour ëllëg ñu ne boroom xam-xam bu mag a ngee. Nga doon jàng alquran pour ñu ne diwa ko jàng mën a jàng, diwa ko mën a neex neex baat. Nee na nag loolu moom nga ci doon wut, loola nga ci am, waxal nañ la ko ci àdduna, tey amoo fi dara. Ñu daal di jël kooku tam xelewle wi. Abu Hurayrata mi nga xam ne moo nettali xadis bi, taabii bi ñëwoon ne ko nettali ma xadis bi, Abu Hurayrata xam na ximmaliku ñetti yoon soog koo mën a nettali xadis bi. Fekk waa ji daa jóge ca Iraq ñëw di laajte Abu Hurayrata ba gis ko, ne ko dégg naa yow bokk nga ci ñi ëpp ci ñiy nettali xadis yonent bi, damaa bëgg nga nettali ma xadisu yonent bi boo xam ne yow rek a ko dégg, bi mu la koy wax yàgg moom rek a toog nga wax mu wax ko nga dégg ko ci say nopp, xadis boobu laa bëgg nga nettali ko. Abu Hurayra ne ko dinaa la ko nettali. Bi mu commencé xadis bi dafa xëm, Waa ji defe ne, waa ji daa mujj defe ne Abu Hurayrata daa am feebar, feebaru crise. Waaye su ximmali ko rek ne ko may ma tuuti danaa la wax. Ci la ko soog a nettalee xadis bi. Yonent bi daane la nag ne haulaai awwalu man tusaaru bihimu naaru yawma alqiyaama. Ñetti ñii ñooy ñi ñuy jëkk a taale sànni biir sawara ci ñi woo doon woote gëm Yàlla, ci ñi doon woote woo gëm Yàlla. Ñetti ñi mel nii ci borom alal buy def te Yàlla taxul, kuy jàmbaare ci diine te Yàlla taxul, kuy jàng ak a jàngale diine te Yàlla taxul, ñooñu la ñuy jëkk a dugal sawara ci ñi doon woote woo gëm Yàlla. Ci mu boole ñu ci sàkkukatu xam-xamu diine yi mel ni lislaam bëgg, waaye boole ñu ci sàkkukatu xam-xamu diine yi mel ni lislaam bëgg, boole ñu itam ci jàngalekatu xam-xamu diine yi mel ni lislaam bëgg. Yal na Yàlla def sunu xam-xam muy sunu lay ëllëg te bañ a doon luy xuloog ñun ba tàbbal ñu safara. Allahumma ij'al ma alimnaahu hujjatan lana wala taj'al hujjatan alayna ya arhamar rahimin. Béréb bii ñu ñëw itam tey pour daloo ko, yal na ko Yàlla barkeel. Lu Yàlla mos a def ci béréb bu ñu ubbi ngir jàngale lislaam ak jaamoo fa Yàlla ci barke, yal na ko Yàlla sotti ci béréb bi, defal ñi ñu teg mbir mi ci loxoom tawfiix ba ñu mën koo doxale ni ko ni nu mucc ci ayib. Yàlla génnee fi ay borom xam-xam yu mag yuy woote ci lislaam. Yàlla def ko it muy xéewal ci dëkk bi ak doomi dëkk bi. Amin ya rabbal alamin. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.